La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Sarif Al Asan Fall, barkeb Sëñ Amdi Xadi Fall. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir mahat ay bi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababi asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar faal li jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Asan Njaay, yow positifam, positifu jëfam rek daa leen ci indil ñeenti kàddu rek. Positifu jëfam daal mooy bi muy sanc daara, 20 atam romb ko, 19 at la jógee Ndar ca école de fils de chef, am ñaari diplôme, brevet supérieur élémentaire bu français ak brevet supérieur élémentaire bu arabe, ci ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall, moo rakkam ju baax ja sëñ Aliou Fall Mbawar. Gouverneur général wax leen ni leen ginnaaw yéen diplôme yi fi yi école bi attan muy brevet supérieur élémentaire am ngeen ko arabe ak français, te boobu ñu ñu séqaleen école ba, boo amee brevet bu arabe bi doo am bu français, boo amee français doo am bu arabe bi, ñu amandoo ko benn yoon 1919. Kon dama leen di jox ay canton, ngeen nekk chef de canton. Sëñ Assane Fall wax gouverneur général ne ko benn jàng ndomb ak tànk adduna taxul nu doon jàng, dañ doon jàng ci suñu ndigalul baay. Ci la jóge mu sëñ maam Cheikh Fall sañcal ko daaray Ngéeñeen 1919. Kon kooka 19 ans la am. Te Ngéeñeen booba sore na lool, ab gott la. Boo jógee fii bala ngaa dem Mbuur oto amul, boo jógee Mbuur bala ngaa dem Ngéeñeen oto amul, ba jigi jiwaalo mu soreek baayam lool, sañ ci digg siréer sa, sañ ci fa daara, toj ko ba daara ja yegg, mu ñëw sañ ci daara yi jàmm gën ci positif bii. Ma lay wax ni ku ñu tudd si Assane war ngaa am aw melo ci liggéey. Mu ñëw sañ ci daara yi jàmm gën 1924 ci wetu dëkk bi wax Mandengre ci tund Jobaas, ci booru Noto Jobaas. Toj daara ja, liggéey ko, dëkkal fa mbooloo. Na mu toja daara ji lépp Sëñ Tuubaa ngi fi. Yaari daara yëpp luñ ci liggéey teg ko ci loxo maam Cheikh Fall, mu teg ko ci loxo Sëñ Tuubaa. Mu jóge fa 1926, mu ñëw toj daara Weli Ngara, ñii naa jëm weli, ñii ni Weli Ngara, ci diggante Touba Fall ak Bayti Dia. 1926 samp ko ci at moomee, ca déwén sa mu jàll jëlegu sanc daaray Kawsara Fall, muy ñeent daara 1927. Fekk na fi sanc ba, fekk na fi sëñ bi, waaye sanc ba yàggu fekk sëriñ bi. Daara yooyu yëpp kon nag sëriñ Assane, su fekkente ni am na ñetti daara ba ñeenti daara yoo xam te ni liggéey bi da day jóge ci ñi muy liggéeyloo di tegu ci loxol maam ci Ibrahima Fall, mu ñu maam ci Fall di ko teg ci loxol borom Touba Xaadimu Rasuul. Kon loolu positif la boo xamante ni ak jagle la. Kon moom ab liggéeyam Waajuram umpale wu ko, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul umpale wu ko. Ba mu demee ci loolu la wéy. Mag ñeet noonu la ñu ànde woon ak moom. Moom mag ñi moom li ma ci tënkan keroog mooy lii rek. Waaw, mooy tàmbali ci sa baay rek, teg ci sa baay rek, teg ci maamu Asan Sylla mi, teg ci baay Sëñ Fallu boobu mi rek ñëpp. Fi ni nii dafa mel ni boo yéegee nii ci kaw lii nuy liggéey, koo fi gis rek dugalul boppam ci Kawsara, baayam dugalu ko ci Kawsara, maamam ko ci dugal. Kon sëñ Assane Fall ab àndam nii la musa mel. Moo tax wax na sama baay nag ne ko Jibril, mu ne ko Faal, mu ne ko man sëriif ànd ak man benn bis fi jant bi fenke ba fi jant bi soye moo ëpp doole jaamu Yàlla ak ren ba déwén ko ñu nangu. Kooku nag kuy xëy ci di ko liggéeyal, di ko xëyal, di ko gontal, sam xel war naa dal. Ndax Sëñ Tuubaa nee na adduna gisuma fi teraanga ju liggéey mën te joxe, àllaaxira gisuma fa teraanga ju jaamu Yàlla mën te joxe. Te Sëñ Asan moo ni sama baay it la ko wax, xëy ak man benn bis fi jant bi fenk ba fa muy sooye mu ëpp doole jaamu Yàlla ak ren ba déwén gu ñu nangu. Kon nan ànd ak yow sëñ Assane Ndiaye, sos gi ngeen sos daayira turandooy Sëriñ Assane Fall, nga nekk ca bopp ba, jël Sëriñ Assane sama doom tofal ca, ànd ak seen waajuri taalibe yëpp ñu nangul leen ko ba ca bàyyi Sërif Gay ak mag ñi. Ci tur woowu lañ leen di nuyu, di leen ci ndokkeel. Ah, Sëriñ Assane Fall de, ku ñu ko tuddee ku ne war ngaa amu melo, te dañuy wax ni ku ñu tuddee doom lu mu néew ne di nga jël ci moom juróom-ñaari jikko. Su ko góorgóorloo jël ci 70 jikko, te benn jikko Sëriñ Assane Fall rek doy na. Ndax lenn ci rek doy na nga tudd sërif. Moo wax ca kaw sara Soxna Xadi Faal a ngi toog ci Soxna Xadi Faal mooy mag si moom ak Sëñ Amdi Xadi Faal mii day jigéen, moo ma ko wax it. Sëriñ Assane wax bàyyi daaw xëri gi ni ko daaw xëri, mu ne ko Faal, mu ne ko daaw xëri, mu ne ko Faal, mu ne ko géppinu siraat, siraat gi ñëpp di wax, mu ne haa, mu niiwuma maa ko moom kat, waaye bu ëllëgee bala koo kenn jéggi damaa xam man sërif. Kooku kuñ ko tuddee war ngaa amu melo. Aw meloom nag moom mu ngi ko jëme woon ci fa waajuram jëme woon aw meloom rek, mooy jëf ju ràññiku te rëy te Yàlla rek tax. Mag ñi mu nekk la nit noonu la ñu nekke woon ak moom, yéen ñii seeni waajur ak man mii samay waajur. Kon bu nu demee ba nëgë ni Yàlla dogal nga nekk chef ferrailleur, Sëriñ Amdi Xadi Faal yàlla na fi yàgg te wér, fekkee tal nu bokk ak i magam ak i rakkam ak mbokk yëpp. Bu nu demee ba tey Cheikh Mamadou Mountakha jox ko kërug alxuraan mu tudd Kënsul Kitaab, kër gi rëy lool, ndax bâtiment boo xamante ni guddaay bi guddi na 87 mètre, gisuma ko fenn, 87 mètres de long, yaatoo 42 mètre, muy 42 mètres, te mu nekk ñetti bâtiment yu tegaloo, benn bi ni dam bu wucc ci biir suuf, ñu di ko souterrain di 2000 mètres carrés, baneen tegowaat ci lañu toll nii muy mezzanine war na nekk rez-de-chaussée, moom it di 2000 mètres carrés, baneen war a tegowaat ci kowaatam di premier étage di 2000 mètres carrés, boo ko boole muy 6000 mètres carrés. Ay juróom-ñaari ingénieur Encadré ko, di ko toppatoo, di jóge Dakar. Kenn ku ci nekk matière ba nga ca yor, nga yor ko ca. Ñoom juróom-ñaari ingénieur yoo xam te ni bokkuñu lu ñu suivre ci bâtiment. Fekk fi ingénieur yi Sëñ Muntaxa teg fii, ñu bokk fenn fu ñu jàng, bokk yéen diplôme, ñu encadré bâtiment bii. Waaye nag Yàlla def ni ñu ñëw nag, ñu jël loo lu bu toll noonu ay milliards di ko liggéey, ñu teg ferraillage bi ci sa loxo, te nga tudd Serif Assane, nga ànd ko mboolem ñi nga bokkal nag tudd Serif Assane Fall. Ci nga ngeen am seen liggéeyu bopp, bu ngeen ci liggéey bu bokkul ak ñun ñëpp li ñuy liggéey, nga xam loolu nag da ngeen koo beral Serif Assane Fall. Kon dañ leen ci ndokkeel, di ci soññit.
Ingénieur yi nga tudd. Moom mii saa bu ñu vérifié liggéeyam, macha Allah, 100% da koy am.
Waaw, dégg nga caméraman bi biñ fi fekk lu bari. Ingénieur yooyu saa ñu ñëwee, saa yu ñu vérifié liggéey si Assane Ndiaye ferrailleur mii, 100% lay am. Te mën nga am 90%, mën nga am 92%, mën nga am 99%, waaye boobaa day manqué benn. Waaye kon 100% dara manqué wu ca. Te it liggéeyal maître maçon bu ne Touba moo gën a yomb liggéey ingénieur yuy jóge Dakar, yoo xam ne ay international la, te ñooñu yor benn entreprise bu tudd Global Vision. Te Global Vision boobee tam ñu doon ñoo xamante ni ay millions yu bari, bu matul 1 milliard dina ko jege, moom la ñu leen war a ne fii ci liggéey bii, ñu encadré ko, ñu jël seen ñaq woowe ak seen xam-xam boobe di taal seen i oto, def ko addiyee Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko digg si am di Khady Fall. Lii kat kenn mënu ko am ku dul waa Kawsara.
Dëgg la.
Ñoom it yal na Yàlla doxal seen entreprise bi te booyee nu ko bépp jullit. Kon sëñ Assane Ndiaye mi nga soññ mboolem ku mu bokkal xidmatu turandooy Serif Assane Fall yi ci liggéey Serif Assane Fall bi yëpp. Bi koor gi ñëwee, gis nañu ni ngeen takkoo feeñ ci liggéey koor gi. Liggéey bi itam takku ngeen feeñ ci tëbërki noonu. Kon nag liggéey bi nag moom, sëñ Amdi Khady Fall nee na ñëw dem rek la. Day wax ne nag kenn ku jëf-jëfi mbooloo moo ma gënal mbooloo mu jëf-jëfi kenn, te kenn ku jëf-jëfi mbooloo añ añum mbooloom, te yéen jëfi mbooloo ngeen bëgg a jëf. Kon nag Njaay, yal na la ci ñëpp déggal, yal na la ci ñëpp wuyu. Serif Assane sama doom it waxtaan nanu ci, te képp koo bokk Serif Assane Fall, na nga rafet njort te dal sam xel ni pos-pos bi nga am ci nu ànd liggéey Serif Assane, ñoom te pos-pos boobu la ñuy am ànd liggéey Serif Assane. Kon sëñ Assane Ndiaye ferrailleur, sëñ Assane Ndiaye Serif Assane Fall mi ngi soññ mboolem turandooy Serif Assane Fall yëpp ci liggéey bi nga xamante ni sëñ Amdi Khady sumb na ko, te ni li nga xamante ni mooy ak bëggam daal mooy feeñal jëfi maamam ak yeesal liggéeyu baayam ak bëgg ñi Yàlla ma ne gan ñu liggéeyal sëriñ bi. Kon loolu yi sëñ Assane Ndiaye mi ngi ci soññ képp koo xamante ni bokk na ak moom Serif Assane, turandoo Serif Assane Fall. Ñun ñi tudd Moustapha nag ak ñi tudd ñeneen itam, loolu man di leen ci jàppale, ndax jëmm jii ma toogal di Cheikh Mamadou Falilou mii, ñu tudd ko sëñ Fallou Mbacke, sëñ Modou Fallou boob mu sëñ Modou Xaban Mbacke moom sëriñ Fallou. Jotaay bi dafa amul cër ci kër Cheikh Ibra. Sëñ Xaban, soxna Adama Fall, soxna Adama Fall, Sëriñ Assane Fall, yàlla na fi yàgg ci wér, di magum sëñ Amdi Khady Fall. Moo tax fu ñu yëngoo nag mu ñëw fi, ñëwal fi soxna Adama, ñëwal fi sëñ Modou Xaban mu sëriñ Fallou. Kon nag ñu tudd Moustapha, ñu tudd Fallou, ñu tudd Cheikh ak ñeneen, fas nañu yéen rek jàpp leen ci liggéey Sëriñ Assane Fall bi. Yal na ko Yàlla jàppandal bu baax te defal nu ci ngërëm, te defal na ci ak jàppandal fekkee tal ridan wa rahmatan minallaahi ba di xëy min.
Baye Moussa, ñu ngi lay doolee santaat bu baax, di la gërëm, di sant sëñ Assane Sylla mit, di ko ñaanal ngëneeli suñ borom yi, yàlla na ko ci suñ borom sédd ba site bii mu yor mu dem ba doon ay télé ci doole sëñ Bamba ak Cheikh Ibra, ndax kat mi ngi ciy liggéeyal Cheikh Ibra bu baax a baax a baax. Waaw, turandoo yi ñu ngi leen di soññ bu baax ci liggéey bi ak ndogu yi nga xamante ni ci lañ jëm, ñu taxaw ci temm ci li nga xamante ni jaayante woon nañ ko, fas ko yéenee taxaw rek.
Liggéeyal ko sëriñ bi, ñu xool fañ taxawoon daaw, fas nañ yéene ren jii rek ñu dem ba weesu ko, ndax loolu rek mooy ndam. Ndax sëñ bi ju ne ajumaam ji jëkk ju nekk rek ja ca topp rek gàccaal na ko. Kon nag nañ fexe ba ñun ni suñu ren na gàccaal suñu daaw. Loolu rek mooy pas-pas bi ak yéene ji ak bëgg yi. Yàlla na ci Yàlla tasee ngërëmal sëriñ bi ak bëggu sëñ bi ci doole sëñ Bamba ak Cheikh Ibra. Sëñ Assane, ñu ngi lay siyaare bu baax te di la gërëm nag bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéeyal sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah. Waaw, di gërëm war waa Global Vision seenu taxawaay ci liggéey bi it, ñu ngi leen ciy siyaare bu baax te di leen ci gërëm. Rafet na, mat na, matale na. Kon ñoo ngi leen di kalaameeg sëriñ bi mu taxawu leen te jàppale leen ba lañ bëgg ci seenu service bi suñu borom defal leen ko ci doole sëñ Bamba Cheikh la. Yow it li nga bëgg ci sa site bi yaa ko xam, Yàlla na ko sëñ bi defal te gàttandu la ci te dimbale la ci te jàppale la ci ba fa nga ko bëgg a jëmee rek mu àggale fa kawe sa njort ci doole sëñ Bamba Cheikh Ibra. Jërëjëf sëñ Assane.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.